Bi ak tamit voilà lu mu secoué aussi dëkk bi aussi, on en parle. J'espère que vous avez eu à lire les bonnes pages.
J'ai pas lu le livre.
Ah, mais am nga.
Je n'ai lu aucune page du livre.
Macky Sall face à son histoire, face à l'histoire bii nga ne.
J'ai eu écho de quelques débats de bas étage.
Ah oui?
Oui. Et puis je m'en fous.
Muy ban? Ceddo, doo ñëw sama plateau bi di wax ay je m'en fous.
Lan nga bëgg ma wax ci livre boobu?
Non, mais débat de bas étage, je pense que c'est un paragraphe yi nga xam ne accordé na ko Ousmane Sonko nga nekk di wax. Finalement, est-ce que
Njaab, réew mi war nañoo góorgóorlu te seetaat seen bopp.
Muy ban?
Xam nga Sénégal.
Problème de mœurs yi bëgg nañ ñu koy waxtaanee lu bëri de.
Waaw, loolu laa bëgg a wax sax.
Voilà.
Njaab bi tey ñëpp jubuñu. Waaye ñun ñëpp ay gor lañu.
C'est vrai.
Ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Am na koo xam ne cigarette nattoom la. Am na koo xam ne sàngara nattoom la.
Vrai.
Am na koo xam ne yàmbaa nattoom la. Am na koo xam ne jigéen jum takkul nattoom la.
Ah oui, yàlla na si Yàlla musal.
Yàlla nañu Yàlla musal nag ci vice yi. Waaye terewul Yàlla mi ñu bind te sàkk ñu, ñuy ay jaamam.
Dëgg la.
Binduñu ak sunu ay défaut. Fun ko tuubee mu jéggal ñu.
C'est vrai.
Mais am na loo xam ne d'accorduma ci. Te borom kër dana fi mas a xaru ndax yu demee nii.
Finalement, c'est de l'acharnement sur la personne de Ousmane Sonko.
Gis nga ces vidéos là. Non, non, je ne parle pas de lui, je parle de tous les Sénégalais de manière générale. Njàpp bi tey.
Waaw.
Vidéo diw wum solul nangam.
Billaay.
Vidéo diw mu ànd ak jigéen sàngam. Man duma bokk mukk ci débat boobu. Man taalube Sëñ Tuuba laa.
Macha Allah.
Boo xam ne xam naa ni am naa ay ayib ni ko ñëpp amee.
C'est vrai.
Ku ne ma balaak say ayib. Bu ma la mënee ñaanal Yàlla mucc, ma ñaanal la ko. Te man mii maa ngi ñaan Yàlla mucc ci samay ayib. Waaye réew mu toll nii, ay kilifa ne fi, ay jullit ne fi, ay gor ne fi, bés bu set kenn ku ne waxi góor, waxi jigéen, waxi diw moo tëddee diw, waxi diw moo jàpp diw def ko nangam. Ah, kenn ku ne jigéen ñi man wala benn femme moo ko piégé. Waaw, jigéen nu muy piégé góor?
Moo ma jaaxal.
Pour mu def ko dara, pour mu filmer ko.
Franchement.
Ana jigéen kon?
Ah, doy na waar de.
Na nit ñi góorgóorlu te delloowaat seen bopp ci Yàlla.
Mais réseaux sociaux yi, est-ce que amul si part de responsabilité wala c'est la société sénégalaise qui a toujours eu
Te ragal Yàlla. Réseaux sociaux yi du réseaux sociaux yi du nit. Na nga xam li Sëñ Tuubaa waxoon maam Cheikh Anta: machine du jaamu Yàlla, nit mooy jaamu Yàlla.
Dëgg.
Te wa kulluhumu aatihi yawmal qiyaamati fardan.
Dëgg la, c'est vrai.
Bu ëllëgee, képp koo xam ne Yàlla sàkk na la, dana wéet ak yow ba nga defe ne yow rek la sàkk. Njaab, say ayib yow say ayib la.
Dëgg la.
Terewul mën nañoo toog fii waxtaan, débat, nga ñibbi ma ñibbi. Samay ayib noonu.
Macha Allah.
Bu fekkee sax jubóowuñu, nañu def un débat civilisé. Nit ñi dañuy toog ci débat di waxtaan. Ñu convoqué kii parti bii la bokk, kii parti bii la bokk, kii parti bii la bokk. Bu kii jëlee parole, balaa muy daaneel, kenn ko gis naa la ci baar bi démb. Kenn ko yow tam da ngay tux yàmbaa. Loolu ci ñu bëgg a jiite réew mii ne ñoom dañoo war a indi projet de société, indi des solutions aux maux de notre société. Wax développement, wax économie, wax monnaie, wax géopolitique.
Dem.
Duñ ko def lu dul nekk ci ay débat yoo xam ni sunuy doom ak sunuy sët di ko dégg ëllëg, mu doon sunu gàcce.
Léegi dañuy dem sax bay tudd ay juddu nit aussi.
Waruñu.
Là, c'est aller très loin.
Alaaji Cheikh Mbaye dani rafet juddu kenn gënu koo def kaña.
Moom kaña.
Ndey kaña, baay kaña, ba ci juróom ñaari maam ya kaña, waaye fu mu génnee yat yi dal.
C'est vrai.
Xam nga lu ko waral? Jikko jaa tax. Réew mii li nga fi gis, jikko yu yàqu moo ko fi indi, waaye du ay problème mu juddu, ndax nit ñi ñëw nañu ba noppi te Yàlla leen indi, te aucun enfant n'a demandé à naître.
Dëgg la.
Man waxuma woon ne man ab séeréer laay doon, diw mooy sama ndey, diw mooy sama baay. Jur nañu ma, ñëw naa, dem naa ba gis leen, sant naa Yàlla, je suis fier de ka dem, maa ngi koy ñaanal, kiy dund maa ngi koy ñaanal. Lu ma am teral ko. Ku ne na fonk say waayjur te xam ne sa mbonuk waayjur mënta tee yow soo baaxee jëmale ko ci say waayjur mu jariñ la.
Macha Allah, am na solo.
Waaw, loolu rek la.
Dégg naa dëgg.
Waaw, na nit ñi góorgóorlu nag. Nañ jug, nañu génn ci caniveau yi.
C'est très
Bàyyi wax yu xoolal, da ngay xool ay commentaire.
Ay saaga rek ngay gis. Pour lan?
En tout cas.
Saaga du takk fenn. Te du tee nit ki lam bëgg a wax muy xalaatam mu man koo wax. Bu dee dëgg mu wax ko.
Du yegg sax si
Nanu fonk sunuy kilifa te warmaal leen.
Dëgg la.
Nanu leen màggal, nan leen wagar. Nan leen jox seen wàccuwaay. Gis nga Sëriñ Muntaxa mii nga xam ni nun murit moo ne ci sunu kanam. Lépp lu acte yi mu posé ba mu doonee borom Tuubaa ak léegi, bu ci ne moment bi mu ko posé, ça a été le moment opportun.
Dëgg la.
En passant par la Covid, en passant par ñi loru ci accident yi, en passant par ñi loru ci marché yi passé. Xam nga toog leen ñu toog mu dàmp ña nga xam ne dañoo loru, jàpp na ne ñooñu ak njabootam lañu. Sëñ Muntaxa lépp lu mu war a wax wala lépp lu mu war a def, bu waxtu wa jotee dana ko wax, dana ko def.
Dëgg la.
Inna salaatan alal muminina kitaaban mawquta, julli daa am heure. Wax ci kilifa ak jëfam daa am heure. Te moom doomi tasawuf la. Te doomi tasawuf moom la ñuy wax ne doomi waxtoom la. Sëñ Muntaxa loo ko fekk mu di ko def waxtoom koy defee mooy waxtu wa gën ci jëf loola. Loo ko fekk mu di ko wax ca waxtu wam koy waxee mooy waxtu wa gën ci wax loola. Du def mukk ba mu ëpp mbaa mu yées.
Macha Allah.
Waaw, mooy ka nga xam ne ak digg doomam ëpp na, mel na nam war a mel. Tabaarkallaahu, liñ koy ñaanal rek mooy gudd fan ak wér. Waaye nun danoo takk suñuy gët rek topp ci ginnaawam. Fu mu ne foofa la rek fa lañ jëm. Lu mu ne noona la, noona la. Waaw.
Ceddo, am na solo. Ñu ñëwaat Mimi Touré, Macky Sall, mu mel ni ko fu toll ni le divorce est acté. Acte bi nga xam ne ñoom waaye Benno Bokk Yaakaar teg nañ ko, jël poste kii nga xam ne mooy Mimi Touré, poste de député am nga xam ne bureau politique de l'Assemblée nationale ñoo ko def. Ñii nag di waaye wàllu Sénégal, mun nañu wax ne ñoo leen jàppale si boobule mbir boo xam ne mun nañu wax ne dañoo violer li nga xam ne moo nekk loi de l'Assemblée nationale. Nga am si ban jàngat, Ceddo?
Waaw, Mimi moom mel na ni d'accordul ak Macky Sall ci lu bari fi mu toll nii. Te du lu mu nëbb, da ko wane ba mu leer. Waa Wallu itam du mooy waa PDS.
Waaw.
Ñooñu mere woon nañ ko ba mu nekkee président, ba mu nekkee ministre, nu mu tuddati, de la justice.
Ouais, c'est
Xam nga Yàlla dafa dogal ci parcours Mimi mu yor ministère boo xam ne ca ba Macky Sall ngemboo di xeex, booba moo doon kurpeñ bi. Yooyu nag moo dellusiwaat ci kawam, xam naa ne bu ci sama xalaat ci digganteem ak waa Wallu. Waaye ñamu àndaloon it te d'accordatul ci ñoom. Seen ànduk politique daal daa mel ni rek la Sëñ Tuubaa waxoon. Ànd ngir Yàlla, alhamdulillahi rabbil alamin, ci lay mujj.
Ah oui.
Ànd ngir lu dul Yàlla, mu ne aqibatuha inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Fi mu ne moom ànd politique daal mara day taali. Du mujj fenn fu rafet rek daanaka. Say soppay tey, say noon yi démb, maanaam boo xoolee ni ñuy njaaba njalee ak kuubaa yi ñuy defante yi ñuy dóorante, dafa jéggi dayoo sax ndeysaan. Waaye comme ils sont prisonniers de ce système là rek, moom daal yàlla na leen Yàlla dimbali te dimbali ñu, ndax ñoom tout le temps ñooy ñi nga xam ne dañuy aspirer à diriger le pays. Kon seen dimbalit suñu dimbal lay doon, waaye li ko dal métti na de.
L'avenir politique de Mimi Touré, comme ni nga waxee, est-ce que dina yomb mu mën a intégrer aussi l'autre camp bu ñu gisee aussi parcours am côté de
Yaa ngi mel ni kuy wax ci njànq su am 30 at wala.
Ah ah.
L'avenir politique de Mimi Touré.
Ah, yow nag Mimi Touré nag, njànq su am 30 at, lu mu yóbbul Mimi Touré nag?
Mimi Touré mi laay, Mimi mag la yow it. Mimi mag la, Mimi day daa am doom joo xam ne tonton Bass Niang